Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.
Ñi safo di seetaan les talibé Sonko TV, dalati leen ak jàmm ci xibaar ñi yëgal nag ne Ousmane Sonko daal mujjee nañ koo arrêté. Li nga xam se moo di ay gendarmerie daal ñu ko ñëw arrêté fa li nga xam se moo di ca cité Kër Góor gi. Mu mel ne nag ki nga xam moo di Ousmane Sonko nekk ci xibaar yi ñu jot daal da doon julli si bay ñibbi si daal benn deuxième boo xam se ne waaye daal buy photo li nga xam ne moo di këram daal Ousmane Sonko nangu téléphone am. Ci la rek ñi nga xam moo di waa gendarmerie ñëw arrêté ko. Ki nga xam moo di Ousmane Sonko nag na ko patriote yëpp yëg rek ne Ousmane Sonko daal mujj nañ ko arrêté bi ginnaaw nag bi mu bindee sax ci Facebook am wax ne daal instant bi daal gendarme yi ñoo ngi sama buntu kër, mën nañ ko sax daje pour arrêté. Mais loolu daal kon nag Ousmane Sonko mujj nañ ko arrêté. Kon nag ça sauve nag, ça sauve les patriotes, na ñëpp ñëpp yëg partage.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.